Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Buñ sukkandikoo ci kii di professeur Sidi Alpha Ndiaye ak kii di professeur Saliou Sané, des chercheurs en droit, ñooñu yëkkati nañ ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature kii di président Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Si li ni mel, ñoom ne kii di président Ousmane Sonko, bu ko Conseil constitutionnel tegee ci yoon, moom moo war a nekk 22e candidat bu ñu war a valider candidature am ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Ñoom ne lu sabab ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko, ba muy déposé dossier de candidature am biir Conseil constitutionnel, ba ko sept sages yi di invalider, lu ñu évoqué woon moom mooy que ne ci neuf pièces yu kii di président Ousmane Sonko waroon a déposé foofee, daa manqué woon benn pièce, te pièce boobee moom mooy attestation bu waroon a bàyyeekoo biir CDC. Ñoom ne lu sabab les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel joxe woon décision boobee nag moom mooy que ne biir Conseil constitutionnel, bu ñuy njëkk a saytu dossier candidat yi foofee, duñ ko saytu dans le fond, waaye dans la forme rek lañ koy saytu. Ne li ni mel moom moo sababoon les sept sages invalidé woon candidature kii di président Ousmane Sonko ginnaaw buñ ko njëkkee saytu foofee. Waaye ñoom ne ginnaaw bu avocat wu président Ousmane Sonko yi dugalee ab recours, daal di leen di xamal que ne lu sabab seen candidat bi andiwul pièce boobee manqué ci dossier am te muy attestation, te loolee waa CDC ñoo leen ko bañoon a jox, ne si li ni mel waa Conseil constitutionnel dinañ traité dossier bi dans le fond, te buñ traité dossier boobee dans le fond, buñ sukkandikoo ci jurisprudence yu nekk foofee, kon dinañ valider par la force candidature kii président Ousmane Sonko ngir mu daal di bokk ci jongante élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall, ginnaaw ba mu xibaaree Sénégalais yi que ne ay njëgeñaalem ñu wóolu ñooñee ñoo ko xibaar que ne kii di Karim Wade dafa am ab double nationalité, ndax kookee dafa am ab nationalité française waaye tamit dafa am ab nationalité sénégalaise. Kii di Thierno Alassane Sall, ginnaaw ba mu ko xibaaree Sénégalais yi, yemul si li ni mel, ndax dem na ba biir Conseil constitutionnel daal di fay déposer réclamation jëmale ko si lu ñu valider candidature kii di Karim Wade. Si li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall xamal na waa Conseil constitutionnel que ne kii di Karim Wade ab citoyen la comme kullu citoyen si réew mi di Sénégal. Kon bu constitution bu Sénégal waxee que ne pour nga bokkee élection présidentielle si réew mi di Sénégal faaw nga am benn nationalité, bu kii di Karim Wade amee ñaari nationalité, lu war waa Conseil constitutionnel mooy ñu daal di invalider candidature am. Ginnaaw ba Thierno Alassane Sall fësalee li ni mel, kii di Ibrahima Bakhoum, bokk ci njegenaale Karim Wade yi, kookee yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Thierno Alassane Sall. Si li ni mel, kii di Ibrahima Bakhoum lu mu tontu kii di Thierno Alassane Sall moom mooy que ne lu ëpp ci politiciens sénégalais yi, bu ñuy am doom, dañuy fexe seen soxna yi dem ba France ngir seen doom boobee mun a am double nationalité, ndax bu seen doom boobee juddee France dina am nationalité française, waaye tamit bu dellu see Sénégal dina am nationalité sénégalaise. Kii di Ibrahima Bakhoum daal di wéyal ne kii di Karim Wade, ñaari doom yu mujjee am yépp Sénégal lañ juddoo te benn nationalité lañ am, muy nationalité sénégalaise. Ne kookee nga xam ne nag dafa am ay doom daal di leen di juddaloo Sénégal ngir ñu am ab nationalité sénégalaise, ne kookee lan lay doy ay double nationalité? Ne kii di Karim Wade benn nationalité la am te moom mooy nationalité sénégalaise. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci levée de fonds bu waa parti bii di Pastef di amal ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne ci réewu Sénégal, ci histoire politique am, benn parti musta daj lu parti bii di Pastef daj ba noppi continuer di exister ci réew mi di Sénégal. Ne ci Sénégal, bépp parti bu daj lu parti bii di Pastef daj, foofee ngay jaaree daal di nax saay. Ne kon waa parti bii di Pastef dëgërloo ba tey ñu ne déetawaay, ñooñee daal di ciy teg ab levée de fonds bi nga xam ne presque daal dinay mot genn wàllu milliard. Ne li ni mel lu muy tekk rek moom mooy que ne ci biir parti bii di Pastef dissoudre nañ parti bi, tëj nañ ay leader, ñoo ngi traqué, ñoo ngi maltraité ñu bokk seen biir, waaye loolee teewul ba tey seen moral tey la gën a intact, tey la gën a baax. Kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wéyal ne ginnaaw moral de fer boobee waa parti bi di Pastef amee.
Ne seen levée de fonds bi tamit daal di lay firndeel que ne financement yu obscur yi ñu leen doon jiñ ci réew mi di Sénégal, loolee amul. Ndax ne amal ab levée de fonds bu toll ci xaaju milliard bu am transparence ba nga xam ne boo ko doon saytu, képp ku bokk ci levée de fonds boobee di nga ko mën a identifier, di nga xam ne kii nii ci diaspora bi la nekk, tant d'euros la dugal ci levée de fonds bi, kee ne Sénégal la nekk di dund, tant de CFA la dugal ci levée de fonds bi. Ne loolee lu ko gën a transparent amul ci beneen parti ci réew mii di Sénégal. Ndax ne bëri na ay parti ci réew mii di Sénégal, buñ génnee di amal campagne jëmale ko ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ne oto yu kii di président Macky Sall di am ci biir escortam, ñooñee oto yu mel noonee la ñuy am seen biir escorte. Te ne ñooñee kenn xamul fu ñu jëlee xaalis bu leen financé ngir ñu amal campagne électorale ci réew mii di Sénégal. Ne ñooñee nag lañu war a saytu bu baax fan la ñuy jëlee xaalis, ndax ñooñee boo moytul sax ay financement obscur jot nañ ko ngir buñ jotee réew mi daal di mën a sédd ñooñee, daal di leen di financer ngir ñu amal campagne électorale ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Lac de Guiers 2 di ab mbër bu ñëpp xam ci réew mi di Sénégal, bu mu jékkee-jékkee réer na fes ba police mënatu koo gis fenn ci réew mi di Sénégal, ndax lu mu jëloon lu tolloog 3 millions 500 ci benn tailleur, ginnaaw bu mu ko gëmloo ko ne dina ko jébbal passeport ngir kookee daal di génn réew mi, te mujjuta amal li ni mel. Kum àndaloon daal di nax tailleur boobee ba mu jébbal ko 3 millions 500, te muy uyoo ci turu Moussa Gassama. Kookee tamit, ginnaaw ba ko waa police auditionné ñaari yoon, réer na ne fes. Waxtu bi ñuy wax nii waa police ñoo ngi koy seet, waaye mënuñ koo gis fenn ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Maham Diallo di doyen des juges daal dinay dem ba Amérique, daal di fay topp benn partisan kii di président Ousmane Sonko, daal di koy jiiñ terroriste. Partisan Ousmane Sonko boobee di uyoo ci turu Sayer Fall, doyen des juges bii di Maham Diallo ne kookee daa bokk ci huit personnes yu fi taaloon bis Tata boobee ñu taaloon biir Yaraax. Li ni mel nag, ginnaaw ba ko doyen des juges bii di Maham Diallo signalé autorité américaine yi, ñooñee jëloon nañ kii di Sayer Fall, daal di koy tëj ci centre pénitentiaire bu nekk ci Pennsylvanie. Si li ni mel nag, ci centre pénitentiaire boobee ñu daal di denc kii di Sayer Fall, kookee amal nañ ay enquêtes yu bëri jëmale ci moom, te programmé nañ tamit ci mois de février bi ñu jëm ñu daal di koy dajaleek procureur bu nekk Pennsylvanie. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir.